Yéen ñi safoo di topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun. Daleen ak jàmm ci li gën a fës ci tënku xibaar yi. Ñu door ko ak njiitu réew mi Macky Sall. Moom nag andi na coppite ci protocole am, ndax tabb na chef de protocole bu bees muy wuyoo ci turu Mamadou Ndiaye. Moom nag mooy conseiller des affaires étrangères. Boobu ba tey nag moo nekkoon ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire du Sénégal ca République populaire bu Chine. Tey nag moom la ñu daal di tabb ambassadeur chef du service du protocole bu présidence de la République. Kon moom monsieur Ndiaye mooy wuutu Cheikh Amadou Tidiane Sall mi nga xam ni ci décret numéro 1867 du 28 septembre 2018 la ñu ko tabboon, mu wuutu woon fi ndem si Yàlla Bruno Diatta. Air Sénégal dalloo na ab roppalaan bu bees niki démb la daal di agsi fii ci réew mi, ñu tuddee ko Ñokolo ko Ba. Njiitu réew mi nag moom moo jiite woon cérémonie de réception bi. Ba mu fa jëlee kàddu nag, xamle na fa ni rek moom njiitu réew mi mu daal di soññ DG bu Air Sénégal si vol bi nga xam ni nag moom la ñu am yees, ngir rek muy dem heure te it nag di dellu si ci heure, teg ci respecté ni transport aérien di doxee si lu soxal kaaraange, waaye itam sûreté di maanaam wóor ak rigueur ci liggéey bi, ndax si domaine bi nga xam ni ca la ñu nekk, ni mu jafee am client, noonu nag la jafee daal di téye client yi. Ñu woyal ak Mbàkke yu fay mi nga xam ni daa nekk ci ay tolof tolof jamono ji, ndax problème bi nga xam ni amoon na ko ak waa Cité Touba Renaissance tax na rek ba ñu saisir ay comptam. Li ko waral nag mooy daa war a jox 40 millions association ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee ca boobule de Cité Touba Renaissance. Waaye moom homme d'affaires bi nag àndul ci dogal boobu nga xam ni 7 fan ci weeru janvier bii ñu jëm lañu ko war a leeral. Ñu woyal ak lu soxal liste coalition Yewwi Askan Wi nga xam ni dañu ko rejeté fu baree bari. Mandataire bu boobule coalition di Déthié Fall xamle na ni rafetlu na seen liste yi nga xam ni confirmé nañu ko ca Matam, waaye nag méttitlu na liste mairie Kédougou ak bu ville de Pikine bi nga xam ni dañu ko, waaye nag méttitlu na liste mairie Kédougou ak bu ville de Pikine bi nga xam ni dañu ko invalidé, ba tax nee na dinañu càmbaraat verdict boobule. Waaye moom Déthié Fall moo ngi sàkku rek ci Cour suprême ngir mu ressaisir te bañ a topp ministre de l'Intérieur. Ñu jàll ci Moustapha Guirassy. Moom nag da doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi ni ki démb, gannaaw dogalu Cour suprême bi invalidé candidature am. Ci noonu mu daal di naqarlu li nga xam ni moom la woowee injustice, ndax nee na démocratie moo lajj, ndax nee na rek fi mu war a jaar fépp daal dina fay jaar. Ñu woyal ak Covid 19 beeg tolluwaayam ci réew mi. Defal leen xayma ba su tey bi yemook alxames 30 fan ci weeru décembre atum 2021. Waa ministère de la Santé, ci xibaar yi nga xam ni fësal nañu ko, xam ne nañu ni si 1606 test yi nga xam ni jot nañu ko amal, 198 ñoom ñoo ci am doomu jàngoro ji. Si ñoom nag kenn ki jege ñaale way tawat yi la woon te waa kër docteur doon ko topp. Am na si ñaari cas importé, mooy ñi nga xam ni dañoo jóge bitim réew daal di koy andi ci réew mi, ak 195 si ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi am doomu jàngoro ji te kenn xamul ku leen ko wàll wala fa ñu ko jëlee. 60 si ñi nga xam ni ñoom la feebar bi tëraloon wër nañu, amul kenn ku faatu yees ci mbas mi. Jamono ji nag 497 way tawat ñoo nekk ci loxol docteur yi ñu leen di faj ba léegi. Si ñoom ñeent ña ay cas grave lañu. Ñu des ci lu soxal mbas mi ba tey ak yokkute cas yi nga xam ni nemmeeku nañu ko jamono ji. Looloo waral ba professeur Seydi ne rek quatrième vague bi moom dugg nañu ci, waaye moo ngi dalal xel yi, ndax nee na jarul tiit, ndax cas yi gaañoo ngi yokku, waaye li gën a am solo mooy cas grave yi ak nombre de décès yi, te gis nañu ni loolee yokkuwul benn yoon. Ñu àddu jëmale ci daraam bi am ca Ouest Foire, te mooy Fatima Fati bi nga xam ni daa door jëkkëram Oumar Gueye ba mu daal di faatu, kuur la ko daal di dóor. Moom nag ba mu jàkkaarloo ak enquêteur ya, da leen a njëkk a gëmloo ni cambriolage la, maanaam samba booye fa ñëwoon ba loolu am, waaye mujjee naa wax dëgg ba tax gendarme yi daal di koy placer en garde à vue ngir nag wëyal enquête bi. Moom Fatima Fati nag am na ñaari doom ak jëkkëram jëwoon. Ñu jeexal ak Selbé Ndom. Moom nag comme ni mu koy defee saa bu làmb ju mag amee, te mooy rek wax ki nga xam ni moom moo war a daan, defati na ko ci diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier, ndax ci benn audio boo xam ni fës na lool ci internet bi, xamle na ni victoire bi moom gis na ko ba pare, xam na kan mooy daan ci diggante Bombardier ak Balla Gaye 2, te fileeki fan rek dina ko daal di fësal ba ñépp daal di siy jot. Kon fi la ñuy ndar keppee tënku xibaar yi, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.